Mbokk yi di rafetlu ànd bi ak télévision Futurs Médias, benn waxtu jot na, xibaaru digg bëccëg gi ca la ñuy ak seeg yéen. Kon la ca gën a fës, xiro beek ŋaayoo bi ci diggante nguur geek kujje gi di soogu ñu jàpp ni dog na ci wàllu woowu, moom moo ko waral. Bamba Ndiaye moo gisee nu ni mel. Mourchid Iyane Thiam ni nag ña nga cay wax, waaye coow li moo di dafa mel ni ñooñe ñuy waxal dañoo tëx ndax bëgguñoo dégg, waaye xamle nañu ni fiñ toll ni ñu ngi ci liggéey pour ak dal dellusiwaat ci. Incinération, lakk gi nga xamante ni kuréelu jàngalekat yu mag yi ci daara yu kawe yi SAES def na ko soxal loi cadre. Moustapha Diakhaté moom ma nga koy naqarlu, ma ngay sàkku sax nag ci syndicat yooyu, syndicat boobu mu jéggalu ndax gis na ni daal rafetul diggam kon ak Assemblée nationale mi wotee boobee loi. Dinañ ko jokkook moom ci ligne bi ci kanam tuuti ci kon gis-gis wa mu ca am. Courant bi ni tekk ak lëndëm gi askan wi di dund ci yenn gox yi ci Ndakaaru, coupure yooyee nag la askan wi di ñaxtu. Seen lekk la ñu ca joxoñ baaraamu tuuma la mu ca indi ci lay Pape Dieng ci boppam di ngeen ko ci déggit ci biir xibaar yi. Wàllu tàggat yaram, comité exécutif fédération sénégalaise bu football talaata ji ña ngay amalum ndaje fële kon ca seenuk dal, dana bokk ci bilan kon Giresse gannaaw nañu doxale foofee ca kan ba Sénégal kon teel a toog kanam ya ñu séparé woo, sélectionneur bi fas yéene toog ku ñu ca njort ak ku ñu ca yaakaar. Loolee ci kanam tuuti lay doon, ñu jeexalee ko yéene kaay yi ponk yaa ngoog nis tuut ñu yaatal ko. Mbokk yi dellu di rafetlu ànd bi ak télévision kon Futurs Médias. Démb kon la ñu ko xëyee ca buntu rectorat université Cheikh Anta Diop, SAES daal di fay taal loolee di loi cadre, ndax jàpp nañu ne musiba la, mbalit la, te mbalit la ca war mooy taal ko. Noonee ñu jëfee nag Moustapha Diakhaté jiite kon groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar fële ca pencum ndaw réew mi naqarlu na ko, dem sax nag bay sàkku ay njëggal. Mu mel ni mi ngi ci ligne bi ñu kon niñ naan ni tri ci làmmiñu boromam la dàqee. Moustapha, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay soxna si.
Moustapha, kon SAES na mu jëfee démb, syndicat boobu bu jàngalekat yi ci daara yu kawe yi soxal loi cadre ma ñu taal, askan wi yëpp teg ci seen bët. Loolee yow nee nga mënoo ci ànd.
Waaye SAES def na jëf ju bon, def nañ jëf ju ñaaw, def nañu faute politique, def nañ faute syndicale, def nañ faute civique, def nañ faute morale. SAES mën naa bañ a d'accord ci ab loi, waaye lakk ko moom xelam waru koo xalaat. Tooñ nañu d'abord, tooñ nañ seen bopp, tooñ nañ université, parce que sénégalais jàpp nañ ne université ña fa nekk bu ñuy def xel la ñuy defee, te ñoom li ñu def àndul tagum xel. Tooñ nañ waa Sénégal parce que wote loi, defar loi ak wote loi, Sénégal dafa am ñu ko dénk. Ñoom ko dénk nag mooy gouvernement ak assemblée nationale. Suñu gisee ñoom ci loi ba luy naqari, mën nañoo wax ak gouvernement bi ba mu dindi ko, waaye lakk gi moom aw saaga la woo xam dañ ko saaga Sénégal, saaga ko institution yi, te loolu mënees na ko xaar ci fu ne ba mu des waa SAES. Kon SAES moom jàpp naa ne tilimal nañu syndicalisme, rawatina ci syndicalisme enseignement supérieur. Te nag li ma jàpp mooy war nañ ko jéggul, te jàngalekat yi war nañu leen a wax seen bopp ne leen liñ def du jëf ju rafet, du jëf ju baax. SAES ci boppam aussi war naa jéggulu parce que def na lu bon, def na lu ñaaw, te ku def lu bon, def lu ñaaw, da ngaa war a jéggulu askan wi.
Mais Moustapha, est-ce que tam loolu yëpp yéen du leen interpeller? Parce que yaa ngi naan bu fekkee d'accord ñu ci loi bi na wax ak gouvernement bi, mais yéen yéenay wote loi bi. Est-ce que yéen tamit bu ngeen demee xëy na ba gis ni ñoom dañu gis ni ni nga ko waxee musiba la, du intérêt kon njàng mu kawe mi, est-ce que yéen it interpellé wu leen ngeen xool loi yi ngeen di voté balaa lu mel nii di am?
Xam nga man sama principe bu loi uni ñëwee assemblée nationale, li nga xam ne moom la ma sama sañ-sañ may mooy man en tant que président de groupe dinaa dajale ministre bi laaj ko moom loi bi lan moo ci nekk, mu expliqué nu. Bu fekkente ne li mu wax doy nanu ñu wote. Ah, xëy na jàpp naa ne commission yi aussi war nañu mën di dajale daaj laaj ñi nga xam dañu loi yi da leen a concerné, ñoom naka lañ ko gisee bala ñu ko examiner en commission wala ñu examiner ko en plénière. Loolu d'accord nag, mais am te kon loolu lépp nag am na ba noppi. Loi bi waa SAES mën nañ ci bañ a d'accord, waaye nag dem naa dañ koy lakk moom, kooku xel xalaatu ko, parce que loi moom suñ ko xasee wote ba noppi bañ promulgué ko, mu neex la mu naqari la, loi la. Loi nag dañ koy respecté. Respecté loi nag bokk na ca ne man kat d'accorduma ci loi bi, dama bëgg ñu changé ko, waaye lakk ko moom lakkuñu loi bi. Ci Sénégal la ñu saaga, seen bopp la ñu saaga, université la ñu saaga, te loolu nag ja enseigne syndicaliste yu mata di rek ñoo koy def, fay syndicaliste bu mat du def loolu.
Moustapha, ñu daal di wax meneen mbir xëy na ci wàllug politique. Gannaaw yaa ngi ci ligne bi, ñu profité ci lu jëmit ci dox ñaxtu bi nga xamante ni PDS ak Front bi nam nañ ko àllarba ji. Yow sa position, boo sañoon tey ji ñu bàyyi leen?
Waaw, xam nga man li ma jàpp mooy démocratie dafa am lu mu laaj. Maanaam démocratie, parti bu ñu reconnaître, maanaam jox la kayitu juddu, dafa am ay sañ-sañ yoo am. Sañ-sañ yooyu parti yi am nag, damaa jàpp ne parti bu ne dañ la ko war a bàyyee, raw waruñoo yem ci bàyyee la ko, dañ la war a jàppale ba nga mën a doxal sañ-sañ yooyu. Bokk na ci sañ-sañ lu mel ne marche, bokk na ci sañ-sañ lu mel ne meeting. Jàpp naa ne Sénégal weesu na foo xam ne dañuy tere ay marche ak a tere ay meeting. Gouvernement bi nag war naa mën a jëli matukaayam ba képp koo xam ne da ngaa bëgg a marche wala meeting, soo ko defee du jur benn musiba. Bon, kon li nga xam daal man moom lay sakku mooy maanaam ci mbirum démocratie bi, gouvernement bi ànd ceeg dal. Ci mbirum démocratie aussi, opposition bi, rawatina ci PDS ak waa Abdoulaye Wade, mu ànd ak sagoom te xam ne nag réew mi duñ ko bàyyi mu taal ko. Waaye nag jàpp naa ne lu mel ne marche ak meeting moom, kooku moom parti bu ne sañ na ko def, dañ la ko war a may, dañ la war a encadrer, jàppale la ba nga def ko mu réussir. Loolu mooy démocratie. Démocratie nag day loo xam ne dafa neex na, waaye nag diis na. La mu diis nag da nga koy jëndee la mu neex.
Moustapha, ci loolu laaj bu mujj bi, avenir dialogue politique bi, est-ce que mënuñu jàpp ni sooke na, comme ni ñuy waxee, c'est tombé à l'eau, bu ñu gisee ni maître Abdoulaye Wade moom mi ngi dëgëral ak opération Fippu, président Macky Sall ni ndem sax moom noppi na, teg na tam ay conditions, wàllu judiciaire kenn du si wax?
Gis nga dialogue politique ci biir démocratie mi ngi mel ni rek noyyi. Maanaam démocratie moo ànd ak ñi nga xam ne ñoo ko séq ñu di ko waxtaan, parce que gis nga démocratie maanaam ab opposition moomu ko, majorité moomu ko, benn sénégalais moomu ko, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Lu ñëpp bokk nag kenn waru ko bokk. Maanaam démocratie bi du waa PDS rek ñoo ko moom wala opposition bi, du ñu nekk ci majorité bi ñoo ko moom, du citoyen yi ñoo ko moom, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Nit nag li ñu bokk dañ ko war a fonk, ñun ñëpp kenn ku ne gis sa bopp. Waaye rawatina ci nag démocratie Sénégal, jàpp naa ne Afrique yëpp ak àdduna ñu ngi nu ciy ñee. Nit nag li mu koy ñee da koy fonk. Mooy loolu, mooy li nga xam ne ñun parti yi dañ ko war a am ci yoon, nañ leen bàyyi ñu def ko, jàppale leen bañ mën koo def te du jur benn musiba. Sañ-sañ yi nga xam ne président de la République aussi daf ko am ci yor réew mi, ndax moom lañ fal ngir mu yor réew mi, ñu bàyyi ko mu def ko. Su ko defee jàmm ne béy bu kenn ku ne defee la war.
Moustapha Diakhaté la ñu nekk doon kon ci téléphone bi. Moustapha, ñu ngi lay gërëm di la sant, di la ñaanal kon nga yendu jàmm. Moom président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar doon dellusiwaat ci ñaari ponk SAES kon nag loi cadre boobee ñu taal, waaye it ci wàllu politique joxe na ci xalaatam. Ñeneen ñu joxe xalaatam ci wàllu politique di kon kilifa diine yi, kii di kon Mourchid Iyane Thiam ak Bamba Ndiaye, xëy na ñu seeti leen. Moom Bamba Ndiaye la mu jàpp ni moo indi situation bi yëpp moo di dialogue bu dox dog kon diggante nguur gi ak kujje gi. Iyane Thiam ni ñu nga cee liggéey, waaye daal mel na ni nag ñii ñuy waxal moom dégg daf leen a yombul, ndax yenn saay dañuy wax waaye ñoom it na leen neex la ñuy jëfee ci cëppaandaw la. Maymuna Njaay.
Dëkk bi daal di yëngatu ci wàllu politique, kujje gi bëgg a manifester, nguur gi ne du ko ci bàyyi. Mu nekk ab confrontation boo xam ni kenn xamul fan la jëm. Bamba Ndiaye ne lii mi ngi firndeel ni dialogue amatul.
Parti yu bari yu waroon a nekk opposition ak groupe yu bari yu waroon a nekk opposition dañu ànd ak moom. Loolu xam naa xaw na tax mu bloqué dialogue bi. Même ci seen biir gis naa ne lu am solo ni acte 3 de la décentralisation bi ñu koy watee, gis naa parti yu bokk majorité ne dialogue bi doyul.
Moo ne de amoon na ay tëralin yu ñu nas ñoom kilifa diine yi, wante ba tey li ñu bëgg sotteegul.
Kilifa diine yi dee ngi fi te ñu baax a ngi ci, ñu am xel a ngi ci. Nit nag léeg-léeg mu nekk ci dara di ko def, mu yàgg koo def, mu gis ni li mu yàgg def jëriñu ko dara, mu gis ni ki muy digal bu ko digalee lu méngoowul ak xalaatam rek mu lal di lànk.
Li fi sës mooy waxtaan, sottante xalaat ngir jàmm ne ñooy.
Kay tere moo xam lu tax mu tere, kay manifester moo tax lu tax mu manifester, waaye lu ci mën a doon kay tere su fekkee ne pour bànneexu bakkanam rek la bëgg néewal doole kay ka muy tere baaxatul. Ka ñuy kay manifester itam su fekkee ne dafay manifester ngir dëggal ay intérêt ngir bundu xutaanal ka nga xam ne manifestation bi neexu ko, loolu itam tere nañ ko.
Yaakaar naa ne fipp boobu li koy mën a dindi rek mooy fexe ba ubbi bunti waxtaan, bunti dialogue, te yaakaar naa ne lu jot la. Fii ak 2017 li ci des bariwul. Diggante bi pour ñu gérer le pays paisiblement Yaakaar naa ne dialogue la ñu war a def.
Fi mu toll nii, kilifa diine yi liñ ñu xamal mooy ñi ngi waxtaan di sottante xalaat ngir jàmm dellusiwaat ci langue politique gi. Bu ñu sukkandikoo ci Bamba Ndiaye, moom nee na léegi askan wi am ci lu leen leer.
Lu mu ci mën ci doon, opération fippu, maître Abdoulaye Wade kon daal dina koy lancé, fas yéene nag jaamaarloo ak nee na nguur gi nii mu bëgg a jëfee lu ñu yëkkati mu ni leen du ca dal, bëgg fay dal def mbir dictatorial yooyu. Nee nañ nag ñoom du ñu ca mën a ànd, ba waral nag seen meetingub àllarba ji nee nañ danañu ko amal, ña nga cay woon ak seen mboolem militant. Loolee ci seen ndajeem comité directeur la woon ci altine ji fële ca permanence Parti démocratique sénégalais di Saprera teewaloon ñu fa.
Jamono bi dama ko tudde jamono fippu.
Fipp moom la Abdoulaye Wade ak ñi mu àndal fas yéene def taxaw xeex ak nguuru Macky Sall bi ñu jàpp ne dafay salfaañe àq ak yelleefu opposition bi.
Ñun dañoo décider nii Macky di doxalee ñu arrêté ko, def li ñuy wax fippu, résistance à l'oppression, maanaam ki nga xam ne day lay napp nga fépp.
Njiitu PDS àddu tamit ci tudd gi mu tudd l'armée bi fan yi passé. Maître Wade di leeral ay kàddoom, moom nee na bu nguur gi wéyee di leen tere manifester, bu sësee ba sës dina woo l'armée bi ngir mu àtte leen.
Ma ne nag lii bu fekkente ni dafa nar a continuer, man bés danaa mas a woo armée bi, maa ko wax. Armée bi du ñaay soldats yu nekk fële au ciel, suñuy doom lañu, sont des enfants du peuple. Te waxuma coup d'état, dama ne bu ñu ñëwee ñu arbitrer, ñu organiser, créer les conditions, ñu organiser ay élections libres et démocratiques.
Secrétaire général PDS di artu Macky Sall ak nguuram ndax meetingu àllarba bi ñu dëgmal. Abdoulaye Wade ne bés bu ko Macky teree ay ñoñam nañu jubal palais laaj ko ay explication.
Su fekkente ni Macky Sall danoo dem ba mënatunoo def réunion, fu nu def réunion ñu de ñëw fa dóor nit ñi, sànni grenade lacrymogène. Bii yoon bu ko defee ma ne ñëpp pare, bu ngeen fa jógee rek dem leen palais, devant le palais mu génn wax ak ñun. Man lii mooy sama instruction.
Pape di soppi bi di laajte ñu libéré Aïda Ndiongue, Abdoul Aziz Diop, Karim Wade ak Pape Mamadou Pouye. Abdoulaye Wade yokk ci ne traque des biens mal acquis du mujj fenn ndax enquête yi gisuñu dara lu taqal Karim Wade.
Loolee naan mu naan traque des biens mal acquis, ñuy topp ñenn ñi kon ci alal ju lewul bi boo Bourgi moom de moo ne woon ca Barba tribunal la ñuy jubalaat xool kon natte boobee kon nu muy wéyee gannaaw bi kon avocat Karim jàkkaarloo presse bi démb ne ñoom dootuñu jëm seen tànk ci boobee procès ndax mbiri caaxaan la ñu ko jàppee. Tey ñu fa teew, dañu fay fekk ji suñu ndaw Adiya Talla. Adiya, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Ngoné Ngom.
Adiya, foofee ca tribunal tey nu ngeen xëyee, ku ñëw taxaw ak lañ fa yëkkati ci laaj ak tontu.
Waaw, audience tey bi expert yi nga xamante ni CREI yi moo leen désigné woon la ñuy déglu ngir ñu indi firnde rek ci yenn compte yi nga xam ne xaalis jaar na fa, jóge na fa tamit. Expert bi di Abo Mbaye Sall déglu suba ba léegi, xamal na cour bi lim nañu tamit lu toll ci 30 compte yi ñu gis ci Monaco. Ñu gis ne compte yooyu lu toll ci 99 milliards dugg na fa di fa génn tamit. Ñu gis ne rek bëri na ci tur yu feeñ ci yooyu, bokk na ci turu Bibo Bourgi, Karim Wade kay ak Karim Abou Khalil Bourgi ak kii di Mamadou Pouye. Compte bi nga xam ne moo gën a duun mooy compte bi ñu tuddee Karim Abou Khalil Ibrahima Abou Khalil. Ci compte boobu fekk nañ ko lu toll ci 17 milliards diggante 2002 ak 2013. Benn compte tamit mu nekk ci turu Karim Wade lañ ko gis lu toll moom lu nekk ci biir compte bi muy 1 milliard 240 millions lañ ci fekk. Mamadou Pouye ci benn compte am tamit moom it fekk nañ ci lu toll ci 2 milliards 640 millions. 30 comptes yooyu yëpp nag ci Monaco lañ leen ubbi ci banque bi nga xamante ni mu ngi tudd Julius Bank. Kii di Bibo Bourgi moom mu nee na moom lu toll ci 20 sociétés yi nga xamante ni ñoo ubbi compte yooyu. Te 20 sociétés yooyu nag nee na kii di Karim Abou Khalil Bourgi, Mamadou Pouye ak moom Bibo Bourgi ñooy actionnaires yi, ñooy tamit bénéficiaires économiques yi. Bëri na tamit ci ay versements yi fekk ci compte yi. Ñu ko xayma, dañu xayma ni que du compte yëpp la ñu xayma li ñu fa fekk, ndaxte am na ay somme yu ndaw yi nga xamante ni ñoom boole wuñ ko ci li nga xamante ni moom la ñu fekk ci compte yi. Bëri na tamit ci ay versement tamit ci compte yi xamuñu ki ko def.
Te donte nag am na ay virement ak ay versement tamit yu ñu def, waaye ñooñu xam nañu seeni tur. Yu ci gën a bëri mooy jegeñaale Bibo Bourgi wala jabaru Mamadou Pouye wala ki nga xamante ne mooy Karim Abou Khalil Bourgi. Mamadou Pouye nag biñ ko woowee ci jàkkaarloo am ak expert comptable ak expert bi di Abo Mbaye Sall, moom weddi na rapport bi Abo Mbaye Sall génnee. Nee na versé wul ci compte am lu toll ci milliard 340 millions, te defu ko ci compte jabaram, te jabaram tamit deful lu nu mel. Donte nag mënu ci indi firnde ndaxte yorul benn këyit rek boo xam ne mun na étayer thèse boobu, wante rek li mu bëgg mooy ñu def expertise. 99 millions yooyu nag yi expert bi xamal ne nee na loolu nag du loolu rek lañ fa fekk, bëri na ay yeneen somme yuñ fa fekk tamit. Ci mi tamit nee na sóoraale wuñu lu bëri li nga xamante ni ci compte yi, ndaxte 30 comptes yooyu rek mooy yi ñu fekk ci Julius Bank. Nee na nag ñuy fàttali rek liggéey expert boobu dafa nekk liggéey boo xamante ni ñoo ngi sukkandiku ci ay këyit rek yu banque bi yónnee woon, te loolu nag li ñu ñoo ngi amaloon liggéey bi ci biir CREI yi génn ñu yi, te ñoom ci këyitu expert yi rek doon ko fekk. Cour bi nag bu mu pare kii di Abo Mbaye Sall ak bu ñu paree ci Abo Mbaye Sall, kii di Abdoulaye Sylla la ñu war a déglu, moom moo nekk administrateur provisoire bu AHS. Moom it tamit càmbar bi mu càmbar AHS, ci loolu lañ koy déglu. Ci ndorteelu audience bi nag, Ngoné Ngom, kii di Bouba Bourgi lañ doon déglu ci jàkkaarloo am ak Alioune Samba Diassé. Desoon na tuuti rek du antu ndaxte wéradi kii di Alioune Samba Diassé, waaye mujj na am. Fi ñu toll nii nag ajandi nañu audience bi, ñu nar ko reprendre bu 14 heures tegee 30 simili.
Talla, ñu lay gërëm di la sant. Daal di waxaat ci meneenu mbir, dog-dogi courant yu ñuy nimmiku kon 2 fan yi ñu génn. Situation boobee nag askan wi mi ngi koy naqarlu ndax jàpp na ni yombul, dañ koy yàqal ci moom tay facture ma ngi koy fay saa su ko waree. Fat Bintou Konté, Thierno Laurent Mendy reportage.
Askan wi yeewoo Ndakaaru ak li ko wër door nañu jànkonteel jamono ji ay coupure courant, mu doon lu metti loolu ci ñoom jamono ji.
Ñu ngi bëgg a dee fii ndax barki démb 5 heures du matin la coupé ba 6 heures si ngoon, amuñu courant, amuñu dara, ñuy bëgg a dee, sonn nañ nag, kuñ ci jàppale ñu jël. Barki démb sama rakk ba muy jàngi yoon bi dafa lëndëm, xam ne sama yaay moo ko mujjee gunge mu dem jàngi.
Sonal nañ torop, day coupé guddi, coupé bëccëg, te ku am jën wala dara, congélateur wala dara, xam nga mën na ko yàq tamit.
Ña cay liggéey sax xam ne ni coupure courant yi tax na seen yenn jumtukaay yu ci bari dafay faral di yàqu, te Senelec bu naan kamaj courant gi du leen ko sax wax, comme ça ñu mën a jël seeni matuwaay.
Daf ñu tere liggéey, xam nga, te ñun si atelier bi dañu yaakaar coupure yi sonal nañu daal en tout cas. Day yàq loolu, day yàq suñu machine yi ndaw sax. Waaw, barki dem rek lakk na sama machine fii nii, machine bu ndaw bu jékki-jékki rek coupé noonu, day yàq suñu machine. Waaw, wax dëgg yàlla.
Buy coupé boo ñu effectuer ne boo courant bi dafa war a coupé, après boo ko defee ñu waajal ko, parce que lii franchement boo daf ñuy yàqal lu bëree bëri.
Prévenir kenn dañuy jékki-jékki rek coupé, ku ci am sa dara loo xamante ne bu kiiyee day yàqu tamit, xam nga da ngay perte tamit.
Ba tax ni ñuy ñaax nguur gi mu xoolaat bu baax mbirum courant gi, donte seer na ba pare jot ci yombul.
Nguur gi moom war nañoo mën a jàppale pour en fait courant bi wàññeeku quoi, waaw, coupure yi wàññeeku quoi.
Nag normalement boo gouvernement bi war naa jël ay matuwaayam, war naa jël ay matuwaayam boo courant bi boo bañ a coupé.
2 fan a ngi nii ñi dëkk fii ci Ndakaaru ak li ko wër di dund ci lëndëm gu tar, mu di guddi ak bëccëg. Te moo ne de nguur gu bees gi dafa waxoon ni ay waxub courant bés bu fi taxawee doonu ko fi déggati, wante askan wi jamono ji ñoom jaaxle nañu lool.
Njaxle googu du ñàkk Pape Dieng bu kërug Senelec indi ci ay leeral ndax mi ngi ci téléphone bi. Pape, ñi ngi lay nuyu. Pape Dieng, allo Pape. Mu mel ni kon mujj naa génn ci ligne bi, xëy na ñu jokkoowaat ak moom kon mu indi leeral ci situation bi askan wi di dund ak di ko naqarlu. Ñu wax ci sedd beek napp gi, jën moom ñu gis ni manqué na kon loolee nag ndem sax carburant bi wàññi nañu ko ba waral nappkat yi xam ne ni sedd bi waral biir géej kon moo ko indi. Pape Dieng, mel ni ñu ngi may xamal ni dellusiwaat na. Pape, ñi ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Pape, kon ñàkkul dégg nga reportage boobu ak askan wi di naqarlu 2 fan yi ñu génn.
Dégguma reportage bi nag de, wax dëgg yàlla.
Xaaral ma tënkal la ko. Medina, courant bi askan wi ak it yeneen gox ñi ngi naqarlu daal coupure, rawatina ci 2 derniers jours yi. Lan moo indi situation boobu particulièrement?
Xam nga Ngoone.
Waaw Pape.
Medina ak yeneen gox pour ñun dafa jafe. Medina moom effectivement mën naa ci tontu parce que am na effectivement benn coupure bu am tey ci guddi vers 4h30 à 8 heures Coupure bi amaatul parce que lay bi moo ko waraloon, parce que bu layee dafa am benn poste bu nga xam ni lay bi dafa bari woon ba mu def presque ndox, looloo waraloon déclenchement bi. Biñ ko remettre itam mu déclenché waat, bi ñu xëyee ci suba gi fekk lay bi dem, lay bi dem, ñu remettre ko mu kii mu tenir. Mais li ma bëgg a leeral fii mu nekk nii may wax ak yow, il est 13h22. Réserve bi nu am nga xam ni ay groupe la yoo xam ni pare na, mën nañ ko taal te taaluñu ko ndax demande bi doyul, 85 mégawatts la. Loolu amuñu problème production. Réserve bi nu am, maanaam groupe yi nekk APR tourné wuñu, am na ay groupe yu nekk Agreco tourné wuñu, am na ay groupe yu nekk C3 tourné wuñu. Donc amuñu problème production. Par contre am nañu ay ñaari fan yi dafa layi bu bari. Loolu moo waral ligne yi nga xam ne ay ligne aérienne lañu wala ci biir poste yi nu am fi ay conditions atmosphériques yu jafe. Loolu moo waral mu am ay déclenchement. Loolu moom
Kon daal mën nañ jàpp ni gannaaw réglé ngeen ko, askan wi moom dootuñu déggaat coupure yi comme problème de production amul, dara amul.
non, askan yi duñu déggaat, duñu déggati coupure yi. Loolu Senelec mënu ko wax parce que xam nga lay bi dépendrul ci nun, yàlla moom moo koy def, parce que loolu la électricien yi tuddee phénomène extérieur, loo xam ne ajuwul ci yow. Maanaam ki jël otoom dawal ko heurté poteau bi, ligne bi daanu, kooku xam nga day am coupure. Bu yàlla bu defee mu lay suba, lay suba, su fekkente ni lay bi bari na ba atmosphère bi humidité bi àgg ay 90, 95%, am na ay conditions yooyu bu dajee déclenchement mën na am. Néewuñu nag dina am parce que loolu du loo xam ne da nga ko mën a maîtriser. C'est ce qu'on appelle les phénomènes de la nature, mënoo ko maîtriser. Mais li ñu war a def ñun lu mel noonu su amee mooy bu dimanche ñu publier ni dañuy couper tel secteur, entretenir poste yi, nettoyer ligne yi, lépp ñu def entretien bi pour que lu mel noonu ñu mën di ko éviter.
Mais ndax liggéey boobu yéen a ngi ci wala tam comme may phénomène météo la ngeen jokkoo ci ak waa météo, xëy na bu ñu leen xamalee nii ngeen wax askan wi ni mën naa couper, ñoom it ñu jël seen i matukaay.
Xam nga askan wi boo leen ne mën naa couper itam, bu fekkonte ni ndox la, soo ne damay couper bu subaa, nit ñi dañuy root taaj, mais courant mënoo ko root. Donc problème bi,
Mais boo rootul it nga bañ a xëy na remplir sa frigo, booy génn sa kër mën a fay sa yenn matériel yeeg yooyu.
mais xam nga ngoone Senelec tollootul foo xam ni day distribuer qualité de service bu nga xam ni dina yàqal nit ki ci liggéeyam wala mu yàqal nit. Mooy li ñuy wax on donne une qualité de service compatible avec l'activité culturelle. Coupure mën na am mais tax mu yàq liggéey.
Kon daal ci tënk Pape, bu ñu tënkee ndax ñu ngi ci journal bi, centrale paanu fi, problème de production paanu fi, phénomène extérieur moom moo juróon boobee situation.
Maanaam tey waaw, jërëjëf, noonu laa ko bëgg na waxee ni nga ko waxee.
Waaw koy déggee nañ ko noonu, ñu koy gërëm di ko sant Pape Dieng. Kon la ñu nekkaloon ci ligne bi mu doon indi nee na ay leeral ci coupure yi ñu nimiku ci deux derniers jours yi Médina ak yeneen zone fii ci Ndakaaru. Doon nañ wax sànq ci sedd bi it ak nappkat yi ba ñi nga xamante ni ñoom ñooy soobu géej, gis ni crampe musculaire yi sonal na leen. Loolee sax tax na ñu bari xëy na xaw a teggi seen tànk ba jën xaw a manqué. Ñu jàpp ni it war nañoo mën a ñoom it aménager seeni horaire ci biir géej. Fatou Kiné Deme.
Ay waxtu lañuy def géej, mu jafe ci ñoom ngir ñu gis jën ndax sedd bi bu weesoo.
Coof daal di jàpp benn benn coof, mais barewul ak beurre.
Yaranka la ñuy napp instant yi. Ay jay, ay tiki yooyu, ay warañ. Jën bu nekk ak période am rek.
Atoumane Touré di ñu xamleek li ñu naan calamar, nañu koy toggee sax ump ko.
Da nga koy def comme ni ngay daggatee, par exemple ni ngay daggatee ay pomme de terre, di ko seel seel yu sew la. Boo ko defaree boole ko ak frite bi, ah, def ci tuuti farine, defar say ay nécessaire ak yooyu yëpp teg, surtout kaani salade gi wala yooyu mara détail yi.
Doo koy lekk, da ngay toog, doo mën a doo jonkan, da ngay toog benn place.
Dëgg la, napp yombul ci jamono yii. Li ci neex kay mooy njëgu gasoil bi ñu wàññi.
Boo jëndee 3000 mun nga dem liggéey ñëw, boo jëndee 5000 mun nga liggéey ñëw. Wàññeeku bi moom sant nañ si Yàlla bu baax a baax.
Xoolaat waxtu wa ñuy dem géej di lu am solo ngir dabu kas néew lañu daan am.
Ay 7 heures, 8 heures rek moom la ñuy tem, 2 heures, 3 heures, 4 heures nga teer si. Instant yi lu gën a bëri ay 60 kilos, ay 40 kilos yooyu rek instant yi, waaw, moom la ñuy napp instant yi.
Waaye moytandiku itam lu am solo la.
Boo si demee ay 3 heures du matin normalement, boo ci amee accident, kooku boo deewee da ngay daal di karam, daal di dee rek. Mooy indi defu yi, defu sedd yi nga dégg yu bëri yëpp loolu la. Loolu laa doon sedd bi mooy metti. Boo ci amulee aw lu la sawee wala yi demee noonu, dafay daal di metti. Bu méttee nag da ngay daal di gaaw a dee parce que sa sidit bu doxatul nooy feey dootoo feey.
Lu jëm ci seen kaaraange, ñoom nappkat yi ñu ngi sàkku ci kilifay réew mi ñu jàppale leen bu baax a baax ci wàllu ñaax bi, waaye tamit ñoom ci seen jëmmi bopp war nañu bàyyi xel loraange yi ci géej.
Ñu daw dem ba daluk Fédération sénégalaise bu football. Foofee comité exécutif bi kon ña nga fa xëyee kon am ndaje ca ministère ba. Kon lañ ma koy xamal ni foofee la lan lañu fay waxtaanee, yan ponk gannaaw bi nga xamante ni Giresse jëlee nañu ko ci boppu kon équipe bi di xaar wut beneen sélectionneur. Pape Cheikh Diack ma nga fa. Pape Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Ngoné Ngom, maa ngi lay fay.
Pape Cheikh, ndaje mi door na ak ñu fa jot a teew.
Waaw, actuellement nii fii jamono ji ci Fédération sénégalaise bu football, ñu ngi nii sax tëju di amal seen comité exécutif comme ni ñu koy woowee, war a def bilangu CAN 2015 bii ñu génn. Waaye tamit war nañu xool ku war a mën a utu Alain Giresse ci bopp équipe nationale bi gannaaw bi sélectionneur français bi démissionné bi équipe nationale bi lajjee ci Coupe d'Afrique bii ñu génn. War nañ tamit waxtaanee coow li jib seen diggante ak West Ham di club anglais wu Diafra Sakho, moom mi nga xam ne daal club anglais bi da ko bañoon bàyyi mu ñëw teewee CAN bi, ndax dañ doon wax ne dafa gaañu lu ko war a éloigner terrain yi lu mat ay 6 ay bis. Waaye ñu toog daal 2 ay bis rek te toog teg ci Diafra Sakho daal moom duggaat ci terrain yi football ba sax dugal but. Loolu daal juróom coow lu rëy. Léegi nag fédération ne woon dina jël lépp lu ko yoon may pour mu tirer cette affaire au clair. Wante tamit am na leneen lu fa jib fii nii jamono ji buntu fédération, mouvement bi ñuy duppee Génération émergente ñoo doon amal toogaanu ñaxtu di ñaan maître Augustin Senghor ak i ñoñom ñu tekki seen ndombal tànk gannaaw bi équipe nationale bi lajjee ci Coupe d'Afrique bi. Ndaw yi lii di ñu xamal ne que ni toogaanu ñaxtu bi étape bu njëkk rek la ci seen plan d'action, ndax fas nañ yéene amal marche ci fan yi rek ñu jëm. Donte tamit xam nañ ne fédération bi ay texte moo ko fi teg, ndaw yi nag di ñaan fédération bi mu démissionné, am xelu démissionné, ndax dañoo tële suñu sukkandikoo ci kàddu Mayacine Ndiaye ak ay ñi mu àndal. Loolu daal moo ruusandi woon fii ci buntu Fédération sénégalaise de football ci comité exécutif bi ak toogaanu ñaxtu bi fi amoon.
Mën a jàpp kon rawatina fii ci Afrique ak Fatou Kiné Deme.
2 fan gannaaw ba ñu bàyyee naataangoom boobee fekk baax ci Australie, taskatu xabaar bi nga xamante ne ñaari nationalité la am, muy bu Égypte ak bu Canada, te doon liggéeyee ca chaîne télévision Al Jazeera, moom nag 13 weer ngi nii ñu tëj ko fa fee ca Caire ca Égypte. La ñu ko tuumaal nag moo di ne dafa doon jaxase ay information yoo xamante ne teguwul ci yoon. Moom moomee nag di wuyoo ci turu Mohamed Fahmi, boo sàgganul daañu ko dàq mu dellu Canada. Li ko waral dafa xàcc ne benn nationalité boobee bëggatu ko, muy bi Égypte. Te foofee ca réew ma, charte ba dafa wax ni képp koo xamante ne fa nga juddoo wala nga am ñaari nationalité, muy bu réew ma ak beneen réew, bu la yoon tegee loxo, foofee la ñu lay àttee, tey tamit fa lañ lay tëjee lañ la war a tëj. Ca Cameroun moom, soldat yi féete ca kaw ña ngay amal ay congi kaw, loole nag niki gaawu ji ba tey, ngir nag di dal ci kaw waa Boko Haram. Loole nag ngir xaarandi ab ndigal boo xamante ne dana tukkee kon ca gouvernement ba. Loole nag di wane ni l'armée bu Tchad ak ña nga xamante ne ñoom ñoo féete ca Cameroun dañoo war a lëkkaloo ngir dal bu baax a baax waa Boko Haram yi nga xamante ne ña nga fa nekk di def ñombe saa su ne. Soldat yooyu nag, keroog ba ñu ñëwee ca Cameroun ba tey, ndànk-ndànk nag ñi ngi gis fa nga xamante ni fa la waa Boko Haram làkkatu, bokk na ci diiwaan boobee ñu naan Fotokol. Ca Darfour, ñaari dawalkatu roplaan la ñu daal di fëkk. Loole nag di xibaar bu tukkee ca ambassade bu Russie ba nekk foofee ca Soudan, muy wax nag ni jël nañu ay matuwaay yu am solo ngir xam ñooñee Fan lañu leen denc ba mën leen a libéré? Bu ñu sukkandikoo ci ëttu attekaay yi nekk ci Russe, ñaari pilote yooyee ña ngay liggéey ca benn compagnie aérienne bu mag bu nekk ci Russie, waaye nag dañoo féete woon ca Soudan. La leen fa yóbbu nag bokk na ca lëkkaloo gu nga xamante ne am na foofe ci diggante ay soldats ngir jàmm nag mën a dellu foofe ca Soudan. Lëkkaloo googe boole ay soldats yu mbootaay Afrique yi ak mbootaay xeet yi.
Jaajëfal ko moom Fatou Kiné Dem. Dem xooli nag bi yoon yéenekaay yi ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Toogaanu ñaxtu gi gars yi Parti démocratique sénégalais yi gonte woon keroog ci Obélisque, am na ci ñoo xam ne tëraayu ko solo leen nar a yóbbee. Observateur nañu mooy ñi ñu jàppoon ca manifester ga toll nañu ci juróom-ñett. Journal bi xëy leen tuddee ay rebelle di fippukat. Ku ci nekk ci juróom-ñett yooyee ba nga jàkkaarloo ak takk dere mu di policier la nga wax, yéenekaay bi xëy nañu ci dellu si wat. Journal bi Observateur nañu ci juróom-ñett yooyee kenn rek moo ci daw res, mu di waa ji di Pape Fall, bokk ci mouvement Taxaw Karim Wade, ne moom ba ko enquête kat ya takk taxawale la mu leen wax moo di yëguma woon ne manifester gi dañu ko aaye. Journal bi nañu bu weesoo nguur soosé di Pape Fall ma daw res, ña ca des ñëpp amu ci kenn koo xam ne daw nga lu toll ne tarfatal ay ne la nga def bañ la ko waxee da nga koo assumé. Ke ca njëkk yéen kaay bi nañu moo di Toussaint Manga, njiital UCTL, lam wax policier ya moo di cour répression enrichissement illicite ay pexe moo di sànk suñu njiiti parti yi. Bokar Niang bokk ci sécurité Abdoulaye Wade la ñu koy tuumal di da doon sànnante xeer ak takk der yi, li mu leen tont moo di aw ma woon sax jot gi. Gallo Thiam moom li mu leen wax moo di Sénégal moo weesu fu ñuy ñaanee ndigal ngir manifester, dañu ko yëg rek mu di déclaration. Aminata Sakho njiital mouvement Karim président nañu li ñuy ñaawloo ko jébaane moo di jàpp ak jaay doole gi nga xam ne def nañu ko suñu nit ci lu tegul fan. Jibril Sarr bokk ci étudiant libéral yi ne ñoom soxla wuñu autorisation ngir amal ay manifester. Serigne Dame Dieng ne leen préfet bi tere yëf yi moo njëkk a jàdd yoon. Daouda Dieye bokk ci conseil municipal yu mairie bu Mermoz la mu wax policier ba mu jàkkaarloo ak ñoom moo di injustice, jaay doole ak jàpp gi ñu jàpp seen gaay ci lu ñu tegul fan, loole lañ doon jébaane moo leen tax a wàcc ci mbedd yi. Populaire nañu léegi nag moom Toussaint Manga njiital UCTL moo ki gaay mi ñu jàppandoo woon ña nga Rëbës fa la ñu fanaan biig. Observateur ne ko may ma ma daaneel ne ñoom juróom-ñett yooyee ñu jàpp ba fanaan loo leen ca kaso ba démb, bu ñu rëccee ci tuumay trouble à l'ordre public, tuumay rassemblement illicite mi ngi ñëw, te loolee la ci article 98 wax moo di daan yi mën naa yegg ba ci juróomi ati kaso. Témoigné nañu Abdoulaye Wade fippu na teg opération fippu fas yéene taal réew mi jaxaseeti Sénégal, donte sax li mu doon sàkku diggam ak Macky Sall muy waxtaan maanaam dialogue, Macky Sall nangul na ko ko, terewul Abdoulaye Wade li mu waxi gaayam moo di seen manifester suba gi ci àllarba ji bu ñu leen ko teree am leen mat gu toll ne yéen ñëpp na ngeen dox wutali palais ba dem defee ko foofee. Wal Fajr nañu góor gi teg na ci birik Abdoulaye Wade yokku nay jéegoom, léegi waxatul waxi dialogue maanaam waxtaan diggam ak Macky Sall, li mu wax moo di seen manifeste gi ñu bëgg amal suba ci àllarba ji bu ñu ko teree na ñëpp dem ca palais ba. Le Quotidien nañu noonee la ko waxee, lam wax gaa yi moo di bu ñu leen teree manifester suba dem leen doxi doxi ñaxtu ca buntu palais de la République. Borom palais de la République di Macky Sall, Le Soleil nañu li Abdoulaye Wade doon sàkk mu di dialogue nangul na ko ko, Macky Sall nangu na waxtaan wi, waaye lam ko ca tegal moo di bu ñu jaxase yëf yi na ca séparation des pouvoirs am. Grand place nañu wax ci gudd gàtt moo di Macky Sall waxi Karim Wade la bëggut a dégg ca waxtaan wa. Sud Quotidien nañu waxtaan di dialogue bi Abdoulaye Wade doon sàkku diggam ak Macky Sall, président Macky Sall nangul na ko ko, waaye dafa am lu mu ca teg. Populaire nañu Abdoulaye Wade ak Macky Sall wuute wuñu ak ñaari tëx yu waxtaan ne kenn déglul sa morom. Macky Sall nangoon na waxtaan ak Abdoulaye Wade, waaye waxtaan wa da caa tegi condition. Abdoulaye Wade mel ne ku naan ko foo xam jëm fa ak say condition, ndax fippo ngi ñëw te moo mën ay condition. Moom Abdoulaye Wade moomee populaire nañu nee na dina wax ci réew mi loo xam ne bomba koy gën a sedd. Observateur nañu door na ko ne démb ci comité directeur ba li mu wax moo di ba fi Samuel Sarr génne di laaj 7 milliards ñu fekkoon ci compte Macky Sall ci États-Unis, fu ko Macky Sall jële, Macky dafa jàpp Samuel Sarr tëj ko te tëjewu ko dara lu ëpp ko doole jaay ko ko, waaye moom Macky Sall ku war a leeral loolu la moo fi taxaw waxal ko boppam bu nuppi teg ci ne maa ko ko jox, te man Abdoulaye Wade musuma jox Macky Sall 7 milliards. Bu waxee loolee wax na lu ko neex, wax ji du dëgg. Nekkoon naa président de la République, xam naa ni yëf yi doxee, xam naa ne Macky Sall doonoon na premier ministre bu Sénégal, te premier ministre dafa am kees bu ñu tuddee kees Casamance, xaalis ba cay nekk maa ko ci daan dugal te musuma lijjanti ñaata la. Na Macky Sall leeral loolee, leeral 7 milliards yi ak immeuble ya mu am ci États-Unis, bu dee maa ko ko jox na ko prouvé. Doomam ji di Karim Wade mi war a prouvé lu ko jëlee ca loxoy cour répression enrichissement illicite di CREI yi, ay avocat gedd nañu. Ubbil populaire avocat yi journal bi nañu nee nañu li fekk dàq ñu Henri Grégoire Diop, ñoom avocat yooyee duñu solo tib robb di dugg ci tribunal bi naan ñoo ngi taxaw Karim Wade. Direct ay fa nañu ñoom sax de dañoo tëj Karim Wade ci tribunal waxagul dara, ndax nee nañu biir na leen ne tribunal ay pexem dana jooy, danañ tëj Karim Wade. Le Quotidien nañu waaye kenn du Bibo Bourgi, ndax ba ko maître El Hadji Diouf dee laaj di ko posé question, li ko Bibo Bourgi wax moo di du ma tontu koo xam ne faatu rek la ma yéene. Yéene Thierno Gueye mi ngi ci sunu lamp, maa nga ca lamp ja. Combat Eumeu Sène ak Balla Gaye 2 Triple S doomi Double Less, Thierno Gueye wax na ca xalaatam. Moom Thierno Gueye sorcier Balla Gaye 2 nañu amu ci sikki sàkk Balla Gaye 2 dafay daan Eumeu Sène, yëf yi dóor fayu lay doon. Na Eumeu Sène góorgóorlu rek ba bu mu reporter combat bi.
Moom Eumeu Sène borom tay shinga dof du wer, sunu lamb nañu mi ngi bëgg a ruux siiru nag ne dàq na entraîneur am, ñu ne déetawaay ki amee wone xarxa fuufaam di préparateur mystique mu dàq ko, ñu ne déetawaay mu dàq Jordan. Yéenekaay bi nañu bu ñu moytuwul nag moom Eumeu Sène combat diggam ak Balla Gaye ca lay jommee. Gouverneur bu jommi ku bëgg a xam nu muy mel xooli leen ko ci Direct Info. Mamadou Omar Balde mooy gouverneur bu Matam. Yéenekaay bi nañu maître Omar Youm ak Farba Ngom ñoo ko jommal ne kii di maître Omar Youm dafa demoon ca diwaanu Matam ngirub liggéey, ba ñu demee bu guddi ñu yóbbu ko ba cub otelem, yaakaar ne tëdd na ay minuit ca la ko Farba Ngom jëlse yóbbu ko cëb dëkkam mu di Agnam. Gars yi bi ñu xëyee ca la ñu seetlu ne maître Omar Youm ministre bi amee gouvernance locale fanaanul ci hôtel ba, jàmm jeex. Gouverneur ak i gaayam ne kër kër ne këpp xamuñu fan la maître Omar Youm jaar. Ndekete booba moom ministre bi daa découché te Farba Ngom a ko génne woon.
Mamadou Mouhamed Ndiaye ñu koy gërëm di ko sant. Mbokk yi àndoon ak ñun benn waxtu ba léegi, Télévision Futurs Médias mi ngi leen di jaajëfal. Rédaction bi dig leen daje incha allah 19h30 ak 20h ci yeneen xibaar lay doon. Ñu yendu jàmm.